Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Doo dara. Incha Allahu rabi, baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de
Luy métti moom lu jour ba moom luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax. Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay. Maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Da ngay sóob.
Yow yaa am combat yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Da ngaa dof yow, yaa dof xanaa. Billaay wallaay
doo dërëm. Barki Maam Seera Fall da ngay sóob.
Ma arrêté live bi, mu dugg ni mu ni moom dugg na, mu ngi ci live. Waaru naa ci yow. Rasoul Barham Omzo bu Garga, champion du monde. Ah, champion du monde dugg si na, mais de voilà ci champion du xool Instagram Diomaye ba xam président Diomaye ba xam félicité na Lirou Diane ci ndam lu rëy li mu am.
Allo.
Xaaram xool, xaaram xool Lirou fi nga nekk, bruit bi bari na de.
Fi amul lamp bu gën a leer.
Lirou.
Lamine. Alaaji la.
Félicitations.
Alaaji Seck naa def.
Félicitations, champion du monde.
Merci, merci, merci. Toi aussi, merci, merci. Yow soxoro, yow soxoro vraiment. Xaaral, xaaral, xaaral ma génn Lamine. Xaaral, buru bi déggu ma, xaaral.
Waaw.
Xaaral ma génn, xam naa loolu lay arrangé.
Champion du monde baa ngi noonu di dox di génn.
Grand.
Jàkk.
Oui, maa ngi doon sant yaa ngi jàmm.
Champion du monde baa ngi nii.
Oui, waa Lamine.
Champion du monde baa ngi nii.
Merci, merci, merci Lamine, merci, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Ndax vraiment li ma Yàlla defal yéene nga ma ko, wute nga ak ñama xam. Kontaan naa ci yow baax a baax a baax a baax a baax. Sama jarbaat xam naa ne
Non, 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 Lirou, champion du monde bi yaakaar naa réew mi yëpp yéene nañ la ko moom.
Ñoo non, ñëpp ko yéene, non, ñaar ñoo ma ko yéene woon, ñaar. Ñaar. Kenn ki xam nga ko. Ñaar ñoo ma yéenewul sama ndam li, ñaar ñoo ma ko yéenewul, ñaar.
Non, bul wax sama ndam li, sama champion du monde.
Su ma la waxee loolu am na ñu ma ko yéenewul, yow xam nga li ma la wax.
Non,
am na ñoo dem, dañu dem dem nañ ci sëriñ fay sëriñ.
Non, boo ko tuddee Non, attends. Boo ko tuddee ndam day ndaw quoi, day mel ni da nga bëri ji woon arène nationale wala.
Loolu laa bëgg nga ma koy wax, champion du monde li nga may wax kay d'accord na, waaye dafa am ñoo xam ne ñoo soxor. Champion du monde, coupe baa ngi ci man, médaille baa ngi ci man. Reug Reug coupe bi mu am laa am, am médaille. Reug Reug lan la am, coupe wala ceinture?
Est-ce que Moo tax ma doon xool Instagram président laa doon xool nii, mais gis naa bi mu félicité Reug Reug rek laa fi gis, gisaguma sa bos.
Lan mooy loolu?
Président Diomaye Instagram am.
Non, non, waaw, daf ma war a félicité moom tamit. Kon félicité gu ma ba léegi.
Félicité gu la.
Félicité gu ma ba léegi Lamine.
Waaw, moo tax ma doon xool. Waaw, moo tax ma doon xool.
Ministre des sports tamit, ministre des sports tamit félicité gu ma.
Gis nga président bi mu recevoir Reug Reug mu ngi nii, jombul ni boo ñëwee dina la recevoir.
Recevoir, waaw, avant loolu laa félicité bi laa bëgg njëkk a dégg, félicité bi. Félicité gu ma.
Félicité gu la, mais xam na li mu jàppoon tey moom moo tax ak démb.
Ministre des sports tamit félicité gu ma.
Waaw.
Ma ne ministre des sports tamit félicité gu ma.
Ah, gisaguma ko, gisaguma ko.
Premier ministre Sonko, Ousmane Sonko, premier ministre.
Premier ministre dafa demoon Daaka.
Ah, dafa demoon Daaka.
Waaw.
Lamine, dañ ma war a félicité ndax ndam li dafa rëy. Ndamu Sénégal la.
Kenn gëmul woon ni Lirou Diane mën na daan tubaab bi.
Barke Serigne Saliou Mbacké, kenn gëmu ko woon Lamine. Billahi wallahi taala, gëmuñu ko woon.
Parce que Doole, gars yi dañu woon moo la ëpp doole.
gëmuñu ko woon. Non, non, affaire bi du doole, c'est que Lamine, est-ce que su ma la waxee 6 jours la entraîné ci combat bi nga ko gëm? 6 jours. Semaine bee la entraîné 3 jours. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. 6 jours la entraîné Amérique ñëw. Semaine bee la entraîné 4 jours. Semaine bii ñu génn ma entraîné 3 jours.
Maag booy yi ma ànd booy duubul. Duubul xam nga ko, rak maam góor.
Waaw.
Moom
Mais ndam li noo ko dundee, Lirou? Ndam li noo ko dundee?
Mbégte ak kontaan. Vraiment Canada gépp taxaw ma. Ñu jàppale ma, bëgg ma, mu bëri bëri fi supporter lool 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 lool. Ñu ñëwoon ci làmb jëpp presque maa leen fi indi.
Yàlla mën na lu ne.
Yàlla mën na lu ne, macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Vraiment démb daal Lamine, kontaan naa ba tey jii maa ngi nii fi ne dañ ma invité.
Ndeysaan.
Dañ ma invité démb ci guddi tamit dañ ma invité. Démb 6 heures du matin laa dugg sama kër.
Oh, ndeysaan.
Lamine, sama xol seet na guy. Sénégalais itam vraiment ñaan te nag xam nga Lamine lan moo gën a garaaw? Est-ce que Lamine xam nga ni mbëru Sénégalais yi ñëpp woo na ma.
Santal Yàlla, santal Yàlla.
Maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Démb jooy sax def naa ko, jooy jooy.
Oh.
Nëbbatu naa jooy.
Oh.
Ndax la noonu ya bëggoon daluma.
Non, noonu rus nañ.
Non, samay noon rus nañ Lamine. La noon ya bëggoon daluma, ah. La noon ya bëggoon daluma, ah. La noon ya bëggoon daluma, ah.
Alhamdulilah.
Sëriñ Bamba.
Macha Allah.
Waa Lamine, première noon bi dëkk Thiaroye nu mu def?
Tey daf ma woo, tegale ma ay appel.
Waaw.
Tegale ma ay appel, tegale ma ay appel, tegale ma ay appel. Ma wuyu ko. Mun ma ni, mun ma Lirou Diane kiñ ko jox dañ ko fay kase, yokkalaat ko kase bu toll ni biñ ko fay jox, boole ko liñ la jox yow pour mu bàyyi nga daan ko.
Astafurlah, astafurlah, astafurlah. Lamine, xamoo ma xamal la benn affaire. Khadim Ndiaye dafa soxor te méchant. Khadim Ndiaye yéenewu ma jàmm, te man jàmm laa ko yéene. Ndam li Sénégal gépp ñoo ko moom. Dama koy won ni Géejawaay ragal dëkku fa. Nit loo lu nu màgget màgget Géejawaay, ki ci gën a màgget mooy seen mag, fépp fa la fekk baax. Ñun duñu ragal. Ñun duñu ragal.
Waaw.
Moom ku ne war na maa tooñ, ku ne war na maa xas ba mu des moom. Sama ndam li daf ma cee war a féliciter moom. Encourager ma ci.
Waaw, mu et puis mu ne yow da nga combine bi mu wax ni da nga ko def. Liiru, dama bëgg Liiru champion du monde du caaxaan. Champion du monde du caaxaan.
Waaw, dama lay wax, tubaab koo xam ne déggoo li muy wax, nan ngay combiner ak moom? Lamine, waa ji ba ma ko nattee, ba ma ko xoolee Lamine, waa ji bëri doole lool, macha Allah. Ma xam ni kii il faut ma nguus ko, indi ko affaire bandi.
Waaw, gis naa loolu.
Non, dama ko napp nag, dama ko napp de. Waa ji demoon na ba doyal ci làmb ji, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, waa ji te boobu maa ko gën a doyal, moom xamul loolu. Xamul ni maa ko gën a doyal, jom rek laa doon demee, jom rek ak fulla ak fayda, waaye dara nekkatu fa woon ndax sonn naa. Ndax waa ji ba may jàpp waa ji avant arbitre soufflé, xool gisoo tubéy yi ma sol, ñoom ñoo ma jox tubéy yi, léegi ma sol ko, léegi dañuy bëgg Dañuy bëgg ma jàpp, mu jàpp, ñu doog a soufflé.
mu jàpp. Waaw, bi mu bëggee jàpp, lan moo tax nga fel loxo bi?
Waaw, pourquoi? Damaa xam loolu, loolu daa wóor. Ah, du ma ko def. Munoon na jàpp ma jàpp dama ca xabal ko, waaye du ma ko def, dama bëgg a lëwatoog moom. Moo tax ma lëwatoog moom. Bi ma lëwatoog moom, tubaarikàlla macha Allah, xool waa ji bëgg ma jàpp, mayuma ko fu ma jàppee. Waa ji avant bras yi tubaarikàlla mu bari doole lool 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 lool, avant bras yi bari doole lool. Su ma jàppee ma centre doole pire. Premier bi moo ko dàq ba mu génn, ma buux ko mu génn, gëdd ko, yëkkat sama loxo xàcc, waa ji xaw a daw, ma ne alhamdulilah, fii baax na. Gis nga bi mu ñëwaatee laa ko daan.
Bi mu ñëwaatee
Bi mu ñëwaatee laa ko daan. Bi mu ñëwaatee laa ko daan.
Mais nan la doon def ba nga suruxal ko noonu?
Ah.
Lan la doon jéem ba nga suruxal ko noonu?
Dama samay tànk la doon jël, dafa ma doon jàpp, dafa bëggoon a jàpp sama tubéy, tubéy bi la bëggoon a jàpp, tubéy bi.
Tubéy bi.
Xam nga rek ma fàqat ko, suruxal ko mu dem.
Waaw.
Ma suruxal ko.
Waaw.
Yooyu maay magu Balla Gaye 2. Tubaarikàlla macha Allah.
Ndeysaan.
Su fi doole ji newul, xam-xam baa ngi fi.
Xam-xam bi. Pexe
Te man su ma entraîné, barke Serigne Fallou Mbacke, su ma entraîné kenn ëpp ma doole.
Léegi kon fu Reug Reug taxaw di nga fa taxaw.
Ah waaw, champion du monde la, champion du monde laa. Ndam ndam la noo ko amee, damaa génnoon xeexal sama réew.
Waaw.
Moom it mu génnoon xeexal réew mi. Bi mu na gore nag, moom it na gore, na gore bañ a topp baayam. Bi mu nekkee champion monde bi muy ñëw, dama ñi ko teertu si laa bokk.
Ñoo àndoon.
Voilà, kon nag na fay naar bi xoromam. Su may ñëw na ñëw teertu ma.
Kon yow Da nga bëgg, kon yow Lirou da nga bëgg booy ñibbisi, Sénégal yëpp dagg, Sénégal yëpp dagg seen yitte.
Na ñëw. Ñu teertu ma.
Ñu dagg suñu yitte.
Ñëw teertu ma.
Ñu dagg suñuy yitte ñëw.
Ñoom ñëpp ñëw teertu ma.
Mais yow Lirou, mais loolu est-ce que duñ ci am bàkkaar bu Sénégal yëpp daggee seen
Xoolal, gis nga affaire saytaane yi nga wax, dimbali ma ban bàkkaar? Kon la may waxatee ngi noonu. Li may wax yow bañ na la ba ne champion du monde kay, kon kay loolu yow kay loolu war nga koy wax, war a wax pay naa ba di ci am bàkkaar. Pourquoi? Pourquoi ça? Pourquoi ça?
Damaa juum.
Lamine, lan la? Da ngaa juum kay.
Laay la la.
Billahi da ngaa juum, Lamine.
I champion du monde.
Lamine, Gis nga sama coupe bi.
Coupe bi daa tuuti nag.
Non, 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 coupe bi yooyu, coupe bi gars yi, coupe yooyu lañ joxe nag. Coupe bi dafa rafet nag, Lamine. Coupe bi or la.
Mais ceinture nga waroon a laaj.
Non, coupe bi or la. Man ñoom ñooy teg li ñuy teg, man teguma ko. Man coupe bi or la, coupe bi or la.
Ah.
Waaw, or la.
Ñaari kilo, ñaari kilo.
Ah, normalement war na mat xanaa ay 15 kilos ah. Wala non, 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 normalement ay 10 kilos, damaa juum. Wala 5 kilos. Waa looy ree? Wala 5 kilos, looy ree? Li ngay ree laa bëgg a xam.
15 ba 5, 15, 10, 5. Waaw.
Yaakaar naa 5 kilos lay toll. Yaakaar Naa 5.
5 kilos or. Kon instant bi gagné nga ko foofu.
Waaw, or la, coupe bi or la.
Est-ce que xam nga ni kon coupe bi boo ñëwee dañ ko yóbbu ci njaga ñaa?
Waaw, njaga ñaa. Njaga ñaa gis na mi ngi woon Amérique, ñi ma ñaaxoon ci la bokk.
Jaay ko ko. Coupe bi boo ñëwee dañ ko yóbbu foofu jaay ko ko.
Dama koy yóbbu ndax foofu daa am lu ma waxoon fii ci, non, non, waxuma coupe bi jaay ko ndax moom daf mi ngi woon Amérique, njaga ñaa. Gis nañu Amérique man ak moom.
Waaw.
Daa am lu ma waxoon. Voilà, gis nañu Amérique. Moom xam na, man xam naa njaga ñaa. Doomu sëñ Modou ñaa.
Léegi Léegi démb bëri simple nga def. Bëri simple.
Waaw, Man bëre dóor laa yaakaaroon laay def.
Léegi MMA bi, sa combat MMA bi.
Waaw.
Yaakaar naa ne war nga ko def, war nga ko def Maroc wala Guinée, su ma juumul.
Ñoo ngi koy wax. Incha Allah. Waaw, Beuz wax na ma ko. Ba pare damay amaat naa combat fii ah.
Waaw.
Août, mois de août.
Ah.
Waaw, amaat naa combat fii.
Yaakaar la boobu.
Non, non, gars yi ñoo may xoolal adversaire nag. Gars yi ñoo ngi doon wax waa ji revanche sax, may leen déedéet, waa ji si boppam ñi ma waa ji moom daw na moom. Waa ji moom wax dëgg yàlla.
Mais gis naa ki doon bëre caatu Momboy, kooku laa bëgg nga bëre.
Caatu Mombay, waaw. Proposé na ma ko sax.
Non, Non, waxuma caatu Momboy de kim doon.
Ki doon bëre caatu Mombay.
Waaw.
Ki doon bëre caatu Mombay wax nan ma ko.
Kooku laa bëgg nga jël.
Waaw, mën na nekk. Ah.
Kooku mën naa bëre de.
Lamine démb Non, non, ah, dama waaye dama leen a faale. Yow kii champion la, Lamine, ki ma doon bëre champion la de. Barki Serigne Bamba champion la, Québec la de, Québec. Champion la. Lamine.
Waaw.
Wax baaxul. Lamine, démb combat bi tubaarika, waaye nii rek la mënoon a demee nag. Su ma daanu woon rek du baax, Lamine.
Mais dama gis réew mi ñu Reug Reug bi mu daanee ñëpp ko stati ñëpp, mais yow xam nga kan moo la stati?
Waaw.
Benn nit.
Waaw Lamine, da ngaa soxor nag. Gis nga nag, da ngaa soxor nag.
Non, sama stati laa gis. Liiru.
Non.
Sama stati yi ma xool. Benn nit laa gis mu lay stati.
Lamine nag da ngaa soxor.
Non, non, li ma gis laa wax.
Non, waxi soxor ngay wax, Lamine.
Léegi kan moo lay stati yow nga gis ko?
Bari na Géejawaay gépp estat na ma, Sénégal gépp estat na.
Man benn stati laa gis bu Balla Gaye.
Waaw, c'est yaa ko bëgg a gis rek, boobu rek ñëpp ma estat.
Bu Balla
Kooku loolu kooku moom.
Te da cee boole ay ree.
Kooku avant may dem ak.
Da cee boole ay ree.
Nga ne da cee boole Waaw, d'accord, amul problème.
Ay ree.
Waaw, d'accord, amul benn problème. Fexe naa daal ba indi ndam li daal.
Victoire kooku tudde.
Woo na ma Kooku loolu Lamine, est-ce que su ma la waxee benn affaire, ñi ma woo di ma ñaanal ci làmb ji, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, Lamine, Lamine, xam nga sëñ Ablaye Diouf? Sëñ Ablaye Diouf, barki Sëriñ Saliou Mbàkke, billahi wallahi taalaahi, barki rasulillahi, man maa ñëw Amérique, ah, am ñoo xam, non, non, maa ngi ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal. Sëñ Ablaye Diouf, gis naa taxawu bi, vraiment jàppale na ma baax a baax si saay ak ci baata, ñaanal na ma baax a baax a baax. Sëñ Ablaye Diouf moom xam na, man xam naa, ñaanal na mu baax a baax a baax a baax a baax.
Koo tuddee victoire bi?
Ak sëñ Cissé, ñi ma ko tuddee Lamine, il faut mu bari, liste lay doon.
Kon après.
Liste lay doon.
Liste lay doon.
Liste lay doon, liste lay doon.
Liste lay doon.
Waaw, liste lay doon. Dégg nga li ma lay wax, Lamine?
Boucher Boucher Ketchup Ak Zos war nañoo xeex le 17.
Waaw. Boucher. Waaw.
Ndax yow tamit am nga yéene tey ñu boole xool kuñ la booleel fii ci ñuy def MMA nga xeex ak ñoom?
Pare naa, pare naa. Man Lamine damay liggéey, man damay liggéey.
Koo soxla? Koo soxla? Koo soxla?
Kun ma jox ma jël, kun ma jox ma jël.
Xaadim Ndiaye su wéroon, barki Serigne Saliou Mbacke, su ma ko joxee dama koy rey, ndax kooku dama ko xiif, dama ko xiif.
MMA.
Dama ko xiif xaat barki kooku Lamine, oh. Ay kooku Lamine su wéroon.
Wér na.
Ay Lamine ko nan la wéree yooyu?
Wallaay dara dalu ko.
Nan la wéree? Kooku toog la di wax la man de.
Neen day Dem Casamance, neen day dem Casamance le 17.
di wax rek la man. Mu ne moom day dem Casamance.
Drapeau chef de l'État, waaw.
Casamance ngi noonu, Casamance ngi noonu, na dem yoonu Casamance ngi noonu Lamine.
Neen day dem drapeau chef de l'État.
Kan fu mu demee drapeau chef de l'État? Xanaa bala ngaa mën dana dem drapeau nga mën a dox. Xanaa bala ngaa dem ka foofu nga mën a dox.
Ne pas déranger.
Lamine.
La def de.
Lamine, yow laay waxal, sëñ Cissé mu sëñ Babacar, sëñ Cissé.
Waaw.
Maa ngi koy gërëm bu baax moom it di ko sant. Mouhamed ca Pire, Mouhamed maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Sëñ Fallou Ndiaye Rahma, sëñ Fallou Ndiaye Rahma maa ngi koy gërëm bu baax moom it di ko sant. Samba Ndour ca Touba sa xarit, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Ñaan yëpp na gis naa ñaan.
Léegi Temps yi gars yi xam nga luñ xewal.
Waaw.
Sa ngoon ñu sañse dem Dakar Arena.
Waaw.
Seetaani basket. Xam naa boo ñëwee foog nga yóbbaale ko bi dem seetaani basket.
Waaw. Incha Allah rabbi, incha kañ la kii bi jeex?
Xaw ma kan lay jeex de.
Waaw, non, ñaanal ma rek léegi rek, incha Allah rabbi, ñaanal ma rek.
Jox ma Père Pala.
Waaw, coach su Bakary tamit maa ngi koy gërëm, gis naa taxawaay, jàppale na ma baax a baax a baax, coach su Bakary. Taxaw
Waaw, jox ñu Père Pala après nga ñëw ci gërëm yi.
Waaw, coach su Bakary taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jox ma Père Pala après nga ñëw ci gërëm Jox ma Père Pala après nga ñëw ci gërëm yi, waaw.
Ak Ablaye sama dëkkandoo nga xam moo ma dalal.
Ablaye.
Gërëm ko su Bakary.
Moo ma jàppale, defaloo ma tus nga ma deful, jàppale woo ma, defoo ma dara. Soo sañoon ma daanu, ndax gis naa lay wax, su sañoon ma daanu, benn njëriñ amu ko, amul benn njëriñ.
Mbaye. Mais yaa Jeylaani Puy, yaa Jeylaani Puy combat la.
Su sañoon ma daanu. Bakary la.
Yaa Jeylaani Puy combat la.
Affaire bi Bakary la.
Yaa Jeylaani.
Bakary la.
Mais
Ba am waxal.
Lamine.
Coach Bakary.
Lamine, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm, coach Lirou Diane.
Donc wil champion du monde.
Sant Yàlla bu baax.
Naka coono yi?
Ñu ngi nii rek sant liiru la de maa ngi en direct la.
Mais coach.
Waaw.
Coach. Lirou Diane dëgg-dëgg ki ñu ko jox, ndax kooku mbër la?
Nga ne ko.
Lirou Diane ki ñu ko joxoon mu doon bëreel démb, ndax kooku mbër la dëgg-dëgg?
Waaw, mais xam nga la mooy différence bi? Kooku mbër la, mais mbëru Suisse la. Mbëru Suisse yi dañoo am seen façon wu bëre.
Waaw.
Noonu la demee léegi, mais liiru moom it mbëru Sénégal la, daa am façon wu bëreem, mais mbëru Suisse bi dafa bëggoon jàpp Liiru Jaan ba pare, Liiru Jaan jàpp ko pour ñu bëre. Liiru na ko nag loolu du fi am quoi, da ngaa bëgg lu yomb.
Waaw, gis naa Waaw.
Léegi liiru na ko yow ginnaaw da ngaa mën a bëre, léegi nañ taxaw rek bëre. Léegi mbëru Suisse bi tamit bañoon loolu, ñu baab ko baab ba mu nangu, ndax parce que souvent ñoom bu ñu demee dañuy bëre bëre Sénégal, bëre bëre Suisse.
Ok.
Léegi liiru na ko nag kaa ñu bëre bëre Sénégal. Léegi ñu commencé bëre Sénégal bi, mais comme liiru du ko tiitlu ba daan ko. Léegi waa ji de du bëre waat.
Mais coach, est-ce que Lirou tamit war na ñëw di imposer moom ay bëre boppam? Loolu est-ce que loolu waruñu ko woon préparer, ñu Lirou Diane teel a xam ni bëre bi la ñuy def, bëre Sénégal wala bëre Suisse? Est-ce que Lirou moo war a imposer loolu?
Waaw, mais loolu erreur gaa yi la. Mais Lamine, loolu erreur gaa yi la. Gaa yi ñoo jox Liiru Jaan dernière minute, mais liiru mënut a ñëw adapté wu ci bëre Suisse direct, mënul nekk, musu koo def.
Ok.
Kon dañ ko doon yóbbu rek ci dimension wu gréco-romaine tout simplement. Ça veut dire mbëru Suisse bi war na mën gréco-romaine, war na mën sambo. Léegi nag ñoom seen règlement de base mooy da ngay jàpp ma jàpp ba pare, après ñu soog a bëri.
Ok, te boobu arrangé wul Lirou.
Loolu rek mooy différence bi.
Te boobu arrangé wul Lirou.
Waaw, foofu gaa yi jàpp. Non, début bi noonu loolu la. Waaye dafa am doole nag tamit, waaye daa am doole de. Waaw, te liiru préparé wul combat bi. Boo xoolee sax avant kii combat bi, loolu la ko dox ne ko liiru tapis boo ciy bëri nii ngay taxawee, nii nga war a def léegi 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 lii, mais il a su réussir. Loolooy base bi, réussir na ci, te man j'étais vraiment content mu réussir ci, wax dëgg Yàlla.
Kon d'accord nga ne Lirou Diane léegi champion du monde la?
Non, champion la daan, parce que nag boo xoolee ñoom bi ñu leen contacté, dañ ne dañ leen di yónnee suñu ñaari champion yi nga xam ne ñoo ci gën a ay ci lutte bi. Ñu indil ñu waa ji xeex ak waa ji bëreek Jeylaani.
Ama neex.
Jeylaani.
Waaw.
Waa ji Jeylaani la bëreel keneen ki, parce que ñooñu fii lañ basé wu, Canada lañ basé wu. Ñu doon bëre.
Ok.
Kon ñaar ñooñu, ki bëreek Jeylaani ak ki bëreek ki, ñoom ñoo ci gën a fort ñoom ci seen écurie fi ñu nekk.
Ah bon?
Mais nag Ki bëreeg Ki bëreeg Lirou Diane dafa mën a bëri.
Ñu bëri Lirou Diane. Ki bëreeg ama neex na.
Non, ki bëreeg ama neex moom Suisse la jóge.
Ok.
Dafa am différence, c'est que Lirou Diane ki mu bëreel fii la dëkk. Lirou Diane canadien la gagné.
Ok.
Waaw, kon ñim gagné nag, ñoom seen écurie nag, ñoom ñooy gérer champion du monde bi. Wax dëgg Yàlla.
Mais yow lan moo tax bëre woo?
Non, man bëgguma woon a bëre ci, bëgguma woon a bëre ci kii boobu noonu. Parce que man ama neex moom laa bëggoon a jël. Ama neex laa bëggoon a jël, ama neex.
Mais coach.
Waaw.
Est-ce que jotul woon nga ñam benn ba pare balaa ngay dugg ci ama neex?
Dinaa la wax benn affaire rek, Lamine.
Waaw.
Ama neex damaa ñëw bërët mu daw song ma ci kanamu Père Pala. Ma daan ko jël bu mu dul wax fenn.
Ah bon?
Parce que moom daa yaakaaroon ne lim yaakaaroon, dafa yaakaaroon ne moom man su ñëwee bëreeg man rek mën na maa daan direct. Dama dugg rek mu song ma ci kanamu Père Pala, ma daan ko jël boo xam ne da koo déplané toute la nuit, lekk bi jotee sax lekku, wóor na Yàlla.
Noo ko daane?
Jàmbaar.
Noo ko daane?
Foo rek li muy daanee gars yi takk daa daw jël sama tànk, ma fël ko, tas loxo yi, bal ko, takk ko, yëkkati ko ba tànk yi laal suuf, mu dóor ko ci kaw lal. Vidéo yaa ngi.
Ah bon?
Waaw, vidéo yaa ngi.
Jox ma vidéo yi.
Naa la jox vidéo yi. Jéelaani yor na ko, Mambay yor na ko.
Bëgg na maa xam aussi yow ak ama neex, bëri simple ngeen di def wala bëri dóor?
Man bëri dóor laa bëgg, bëri dóor laa bëgg ñu def, parce que ama neex nee naa la tey dafa am partie bu ama neex boo xam ne ni gars yu bëri bàyyi wuñ ci xel. Man mi toog di analyser, dama lay wax ne la mbër mi lii ak lii mooy problème. Démb bi muy bëre temps léewtoo boobu mu jël di léewtoo, bu dee man ak moom du ma ko fa xaar, du léewtoo, day xeex par la force wala nga daw jaay, amoo choix, parce que doo ci am choix. Taxaw nii léewtoo benn benn, non, damay ñëw tàkk ci sa kaw par la force. Te maa gars bokkuñu nu ñu dóoree.
Mais ama neex nag Mais est-ce que xam nga ne ama neex ñi mu daan ñëpp dañoo ñëw pour tàkk ci kawam? Ama neex ku tàkk ci kawam mu daan la.
Mais tàkk yi du benn, tàkk yi du benn. Ama neex saa bu déplacé woo da ngay xam ne ama neex xoola saa buy démarrer pour jël la, toujours benn épaule bi day dépassé beneen épaule bi, bàyyi ci xel. Musul déplacé wu ñaari épaule yi tolloo, musul am. Toujours da ngay sentir ne mi ngi ñëw. Noo koy sentir mooy da nga koy gis day mel luy reculer, mais benn épaule bi boo ko gisee mu tourner rek xamal ne day ñëw. Léegi dafa am loo xam ne nii Lamine, c'est terre à terre, c'est terre à nee naa la bi muy daw di ma jël, yaakaaru na moom pour moom daf may daan. Li ko gën a déplacé, xam nga yi nga xam ne ah Bakary da koo napp, napp moo ko de. C'est juste ama neex li ko choqué mooy lan moo tax mu daw jël ma ma daan ko. Loolu doonoon problème am yëpp, moo tax face à face lu ma neex laa doon def, lu ma neex laay def. Ay xam naa ne waa ji mi ngi xalaataan kii na laa war a def ba daan ko.
Kon yow daal jàpp nga ne instant bi psychologiquement am nga loo jiitoo ama neex.
Naa la wax benn affaire, 140 kilos laay doon benn ngi noonu. Maanaam même lu mu liggéey liggéey du mu mën a yëngal. Léegi nag xanaa mu ñëw ci xeex bi, waaye bërëb bi moom fàtteel man su ma taxawee ne du ma daanu, munoo maa daan, ndax bu dee doole mën naa koo am, bu dee entraînement xam naa yoon wi, bu dee jël masse xam naa yoon wi, bu dee bëri ñàkkuma ko.
Condition bi, coffre.
Ama ne yow gisoo démb li ma def démb, man mi amul laa mu gisoo li ma doon def, maa dugal liiru jaan, waaye du ma toog. Man nit ku kii laa, ma nit ko agité laa de base. Boo ma fekkee entraînement laa jël Mame Mbaye, boo ma fekkee entraînement du benn. Man damay entraîné, damay taxaw entraîné, pare entraînement, demaat deuxième entraînement, soo ko ñibbisi ngoon gi ma dem contact, du benn.
Noonu nga koy waajal wala noonu ngay def nii actuellement?
Actuellement nii noonu xoola ñi ma kan moo ma mën a seet sax, mën naa laa wax fii il y a 2 semaines ci ginnaaw melu ma woon nii, pourtant laa jël buzz, melu ma woon nii. Xoolal samay vidéo TikTok 2 semaines ci ginnaaw, yokkal ba deuxième semaine melu ma woon nii. Nee naa la su ma bëggee jël poids logiquement ci santé, en un mois et demi ma toll ni ma bëgg ci combat boo xam ne ñëwagul 3 mois.
Hee, tey mu neex.
Lamine, Nit ñu bëri dañoo yaakaar ne dañoo war a rey seen bopp ci entraînement. Pour nga am cardio bu baax, faw nga am lekk bu baax. Lekk su baaxut, loo entraîné entraîné, sa cardio du mës a baax.
Ah bon?
Waaw, parce que booy des fois ci 20 ans la ñuy toll, 21 ans, 22 ans, foofu c'est bon, système bi day pousser. Mais gis nga boo duggee 30 jëm kaw, xanaa gisoo moo daan taw aujourd'hui, fekk âge baa ngi yéeg, système bi di gën a wàññeeku. Maintenant li ci mën a génne mooy diététique bi ngay lekk, ligne de conduite bi nga war a mën a nekk. C'est ça, mais Comme yooyu wax man côté coob moom tranquille.
Kon pour nga nekk sportif dëgg dëgg dëgg, athlète, foog nga yar sa bopp.
Non, déggoo ma la wax, da ngay yar sa bopp. Coob bi am solo. Man 15 heures, 15 heures, 15 heures fekk na maa ngi nelaw. Man Mame Mbaye daf may woo bu ma woowee 15 heures ba 20 heures mënoo maa jot, fàtte ko. Waxuma la nelaw guddi de. 15 heures fu ma fekk damay tëdd nelaw ba 20 heures, ma yeewu dem entraînement, ñëwaat, mën naa nekk ci live yi ba 1 heure du matin. 1 heure du matin ci man day doon ci yéen 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures du matin lay doon ci yéen. Léegi da ngay poser question, mais kii moom xanaa du nelaw. Fekk ne ñun ak yéen rawante nañ ay heures. Mais yow 15 heures, yow man yow bi ma nekk ci 15 heures, 16, 17, 18, 19, bi ngay nekk ci 19 heures, man maa ngi nelaw. Moment bi may yeewu, yow yaa ngi dugg ci 2 heures du matin. Moo tax pour nga jël masse, mbër yi nañ ci bàyyi xel. Boo bëggee jël masse bu gaaw, guddi entre 9 heures ba minuit, billahi ñetti potu sardin.
21
Xam nga sardin thon oméga la. Ñu bëri nag xamuñu ko, mais mbëri ndaw yi laay jox lii ne leen ñetti pot sardin boo ko jëlee ak pain brun, sa masse da nga koy yokk sans protéine. Baaxee naa leen loolu.
21 heures, nga ne 21 heures ba minuit, lan nga ci def? Entre
21 heures ba minuit, ñetti pot sardin.
Nga lekk ko ci.
Nga lekk ko ci.
Ok.
21 heures ba minuit mën nga def première pot sardin bi. Bu la neexee nga def ko sax ci biir pain bi. Bu la neexee nga def ko ci biir comme genre sandwich lay doon bu la neexee.
Ok.
Bu la neexee nga coobee ko noonu kese. Oméga 3 la. Loolu dara gënu ci gaaw ci jël masse, dara gënu koo gaaw. Yéen gis nga ma Lamine, gars yi yàpp yi ñuy lekk, man du ma lekk yàpp. Yàpp yi man yàpp daf may sonal, du ma lekk yàpp ma tey, parce que damay wax toujours ne yàpp pour mu jël temps guddi digérer bi day jël temps. Bëccëg bi mën ngaa laal viande blanc, poitrine de poulet, ay détails comme ça, ça bon. Mais la nuit ngay lekk ay amandes, ay noix.
Non, fii moom ay côtelette rek lañ bëgg moom Sénégal, côtelette rek.
Mais nag yow loolu lekk yorut entraînement, loolu da lay yéexal lu bëri.
Mbëri moom pour ñoom bu ñu lekkul yàpp rek dunduñu.
Non, du loolu nag. Légumes yi dafa am solo. Légumes.
Terrasse gars yi, terrasse lañuy daje.
Râpé carotte da nga koy râpé, maïs mooy ñebe kii bi, mboq bi da nga koy baxal.
Mboq.
Waaw, ñebe bi nga baxal ko, loolu portion la. Portion boobu ne soo amee poitrine de poulet nga teg ci wet bi, nga def ñaari patate douce baxal ko teg. Mais Lamine, est-ce que xam nga ne loolu soxlul ngay dem États-Unis pour am yaram? Mais gars yi li ñuy def mooy dem États-Unis jël ay protéines, jël ay protéines ba seeni rein, seen rein liggéey bi day metti ba mujj gi benn bi day bàyyi usé. Looloo waral nag ñu am ay problème mu dialyse. Mais gars yi bàyyi ci xel. Imagine nga jël protéine benn, jël créatine ñaar, lekk yi bu ne nga jaxase ñett, mais à la longue day épuisé wu.
Dëgg la.
Day dem ba day fat. Ci ngay gisee nag ay problème cardiovasculaire, gars yi di am ay crise cardiaque, ay yooyu yëpp da ciy arrivé.
Dëgg la. Mais coach, foog ma jël leen live yow ak ama neex.
Donc nañ defar.
Gis naa ne def ngeen face à face, mais dama bëgg ma jël leen live après yow ak moom yëpp Instagram. Ngeen def seen face à face. Ñu def face à face bu garaaw bu am déglu wante ku ci nekk wax li nga bëgg a wax.
Méttiwul moo ko teree.
Loolu ñu programme.
Méttiwul, waaw.
Ok, léegi man après dinaa la def signe.
Waaw, méttiwul, ñoo far.
Léegi jox ana Père Pala.
Père Pala yi ne Père Pala kenn du moom nag, ndaanaan la de bi la walaay.
Ndaanaan la.
Kenn du moom.
Mais dafa changé numéro, dégg naa.
Waaw, damaa changé numéro, mais damay jël sa numéro léegi. Père Pala Lamine.
Waay, kii du dara. Waaw, mais deux. Bagay mu ngi nii sa Sa coach ngi nii.
Doo tus. Doo tus. Di wax nga toog ci direct bi naan ay dama changé numéro, dama daw. Li ngay wax yëpp maa koy dégg.
Lii du appel WhatsApp de, Instagram nga nekk, yaa ngi Instagram nag, nit ñaa ngi lay seetaan.
Yow maa ngi sa carte copie d'identité, dinaa ko dugal fépp foo jaar, sa këyit du fa jaar. Di nga xam ne man ak yow.
Defal attention. Defal attention, Père Pala.
Way.
Dama lay laaj.
Ah.
Diggante ama neex, ama neex
Waaw.
ak coach Bakary, nan nga leen gisee ñoom ñaar, ndax combat la?
Ndax combat bu équilibré la?
Waaw, combat bu équilibré la. Parce que man bi ma ñëw, bi ma daan dégg Kër Si Bakary, wax dëgg yàlla xaw ma ko woon, mais bi ma gisee Kër Si Bakary ci salle bi muy entraîné, gis ko ci fi appartement bi ma nekk, man xam naa ni kii may waxal athlète bu complété la, kii may waxal ndaw la, kii may waxal am na ay qualité.
Waaw.
Ma gis ko mu boxe, ma gis ko mu def musculation, ma gis ko mu physique, ma xam ne un athlète complet laa gis. Man Kër Si Bakary dama am ci moom mbetteel, parce que dama defoon waxkat la buy toog di wax nii rek.
Waaw.
Ndekete mën na bëreeg sax mbër yu bari Dakar, ah, mbër yu mag yu bari yu ñuy tudd Dakar. Man ki ma gis mën na bëre.
Gars yi ëpp ñu ko, ëpp ñu ko, sutuñu ko.
Sutuñu ko, ëppuñu ko, ba pare dafa am niveau, parce que sur le plan lutte olympique mat def na ko, sur le plan ci wàllu MMA am na ci xam-xam, def na ko, ci wàllu boxe man na ko, te dafa am rigueur, dafa am rigueur. Man bi ma gisee dama ne man Kër Si Bakary bi ma doon gis communicateur laa ko tegoon, kuy commentaire ak kuy kii nii, mais ndeke c'est un athlète complet.
C'est un athlète.
Donc combat am ak Amaneex, combat bu war a mën a nekk la. Te démb sax li xew ci biir stade bi mooy tubaab yeeg sénégalais yeeg ñëpp ñoo jóg bëgg combat bi, ndax combat la boo xamante ni tamit jàpp naa ne bu nu ko tëggee fii ci Canada dana bari nit trop, ndax nag démb làmb ji bari na nit trop trop trop, lu musul am ko fii. Rawatina nag combat bi ni ñu ko jaayee biir Canada, wax dëgg yàlla bis boobu mois d'août xam naa ni làmb ju rëy buñ ci yàlla yóbboo. Waaw, fii ci Canada nag ñëpp yow la ñuy réclamer, ñëpp yow la ñuy réclamer. Gis nga Kër Si Bakary mi ngi nii toog di ma wax naan moom bu sañoon combat am da nga koy mën a fekke, parce que am na lu bëri lu gars yi doon wax, moom dafa ñëw pour défier, am na lu mu la bëgg a won. Loolu nag day wane ni encore combat bi combat bu boo xamante ni combat bu am dayuwaay la fii ci Montréal, te nit ñi bëgg nañu ko. Waaw.
Te nit ñi bëgg nañ ko. Kon xam naa yow prépare.
Ah.
Yow da ngay toog foofu pour coach Bakary wala?
Non, man tooguma fi, liggéey bi ma fi indi woon jeex na.
Non, non, attends.
Maa ngi def Maa ngi def Maa ngi def ay pexe pour ci biir semaine bi ma ñibbisi.
Père Pala. Père Pala. Non, déglu, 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 waaye da ngay déglu. Père Pala, yow li tax nga changé numéro, parce que dañ la wax ni ñu ngi lay déglu. Dafa am ñu la wax ni ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu ci sa numéro bi nga yoroon.
Dañ ma wax la.
Gaa yaa ngi lay déglu, ñu ngi lay bàyyi xel, moo tax nga changé numéro.
Non, changé wu ma numéro, boo ma wooyee da nga may jot.
Non, da nga changé numéro, Père Pala.
Moom laa am. Et puis lan laa def lu tax may changé numéro? Xanaa yow kay sa xel mu salte ak sa xel mu rëy moo xam ne sa xalaat da ngay xalaat loo xam ne yaakaar nga ni yow dong yow yaa ko xam, moo tax nga bëgg maa dugal ci ay waxi man dama changé numéro. Mais pas la numéro 564 47 26 ba mu doon wuyoo ba léegi moom lay wuyoo fii ci Montréal. Bañ naa ko bu war a wutuma piis.
Non.
Sama WhatsApp ci laay wuyu.
Non.
Waaw.
Non, dafa am ku ma
kenn mënu la jaar aéroport Sénégal, jël vol wàcc Charles de Gaulle, yendu fa, jóge fa, jëlaat fa vol ñëw fii ci Canada. Kenn waxu la ndong sa yow xale bu tuuti nga bëgg a toog foofu naan ma ay da ngaa changé numéro ndax da ngay bañ nit ñi déglu la. Man luñ may déglu?
Xoolal, xoolal numéro bi, numéro bi Numéro bi.
luñ may dégloo? Ah.
Numéro bii nii.
Waaw.
Dafa am ku ma ci envoyé message ni man li numéro Père Pala la, enregistré ko.
Léegi nag di sama numéro la, di sama numéro la.
Changé numéro.
Demal nga yóbbu ko police wala gendarmerie ndax dinañ ma ci jot wala déet. Waaw, wala ñu xaar ma ci aéroport ci boobu numéro. Comme yow fi mu nekk nii, fexeel ma moo la tax a jóg. Sa pexe yi benn du si jàll, parce que nit ñi ba fii sax ci Montréal xam nañu ni yow ah nit nga koo xamante ne ay pexe ngay def, ci ay pexe rek, ci ay pexe rek ngay dox. Waaw, ci ay pexe ngay dox suba, ci ngay dox ngoon, ci ngay dox guddi.
Mais kon ñi naan ma Père Pala dafa bëgg a non.
Waaw.
Mais ñi may wax Père Pala dafa bëgg a dafa jaar ci tànk Wës Jàmbaar ak Caatu Yaraax rek.
Wës Jàmbaar ak Caatu Yaraax, ñoom la ñu def ñoom la concerné. Man amatuma jotu dem fenn di fa toog, waxuma laa di wut ay pexe yu ma dawe. Lu may daw? Man visa bi ma yor daanaka 5 ans la.
Ñooñu ngay wax ay visa 5 jours la ñu yoroon ak 6 jours. Man yoruma visa 5 jours, man visa 5 ans laa yor. Te sénégalais yaa ngi nii ma toogal ñoo xamante ne ay nationalité la ñu yor. Yaa may dégg? Kii ma toogal nii mi ngi liggéeyee ci hôpitalu Canada bi gën a mag, mi ngi nii. Gis nga ko? Gis nga ko? Jelaani Puye ngi nii, gis nga ko?
Waaw.
Gis nga ñoom kët sa Bakare ngi nii, ah gaa yaa ngi nii, ah.
Kon gaay.
Mohamed a ngi nii, xaritu Eumeu Sène.
Bëgg naa la.
Bàyyi ak jàmm.
Sant yàlla bu baax.
Waaw.
Sonal nga père nag, bàyyi père.
Xool leen ko bu baax de.
Li ngay wër di yàq.
Bu yeewu naan damay Ana jàkka ji?
Sa pexe yi ngay ci ay pexe nga ne, ci ay pexe nga ne.
Jàkka ji, jàkka ji, jàkka ji.
Mais doo ko sotti.
Jàkka
Ma ni yow ci ay pexe rek nga nekk. Waaw.
Dégg naa da nga doon da nga doon laajte, dégg naa da nga doon laajte fan la jumaa ji nekk.
Ci ay pexe nga nekk. Waaw, ah, mais c'est normal. Boo demee ci ab dëkk war nga laajte juma, war nga laajte jàkka. Loolu rek la, leneen xewu fi. Yow nag ci ay pexe nga ne.
Jamaïcain moom ma woo téléphone ni ma Père Pala nee na ma lu Liiru Jaan man mën naa ko.
Waaw. Waaye Liiru Jaan daal yàlla may na ko ndam loo xamante ne ndam lu rëy la. Daan na fi champion bu mag, am na fi décoration, am fi trophée. Wax dëgg yàlla na ko Sénégalais yëpp teeru. Commencé par le ministre des sports. Le ministre des sports, président Diomaye na yónnee, ndax athlète athlète la rek te médaille la jël. Waaw, moom ci la bokk. Kon ñoom ñëpp ñi ngi wax ni na ko ñëpp teeru, ndax médaille baa ngi ak moom ak trophée bi. Dina jóge fii ci Canada dem Amérique jël ay bagaasam wut si aéroport Léopold Sédar Senghor. Na ñëpp génn ñu teeru Liiru Jaan, ndax def na jaloore, daan na canadien bi, am na médaille, mi ngi nii mu yor ak kubam.
Mais Père
Fii ma toog nii ñu ngi ko fi defal ay teranga yu rëy. Dégg nga, xeetu teranga bu nekk génn na fii ñu toog, Liiru Jaan a ngi toog. Kon bu leen ko yàqal. Yow nag da ngaa xaw a soxor. Waaw, da ngaa xaw a soxor, bind ku soxor nga yor.
Non, attends.
Moo tax ngay wax.
Man liiru Liiru sama nijaay la, liiru sama nijaay la.
Waaw.
Liiru lépp lu war ci moom man dinaa ko def.
Moom bu nekkee sa nijaay may sa papa, looy wut ay pexe jëmale ko si man.
Liiru
Ne ko sama nijaay la, ne ko sa nijaay.
Non, man liiru sama nijaay la. Liiru man ñi ko war a teeru yëpp dinaa ci wax ak ñoom. Dinaa dem L'Obs wax fa, dem Le Soleil, dem TFM ak RTS ak Lutte TV. Liiru bu soobee yàlla danañ ko danañ. Yow mi nga xamante ne da ngaa woo Jamaïcain ni ko.
Waaw, Liiru Jaan mi xale dawul.
Liiru Jaan lépp lu man. Non, non, non.
Liiru Jaan mi xale dawul, man màgget mi may daw.
Non, déglu. Jamaïcain nee na yow yaa ko wax lépp lu Liiru Jaan man mën naa ko. Liiru Jaan mën na toog fee di liggéey, man ma ñëw fii ci làmb ji di fi toog.
Yaa Jamaïcain yëpp ay saay-saay ngeen. Xam naa leen, on se connaît très bien. Ci ay pexe rek ngeen nekk, waaye bu ngeen ma moytuwul seeni carte d'identité dinaa ko taf fii ci Amérique, dootu leen fi dugg yéen.
Dafa neex. Mais père, kontaan naa ci yow.
Waa Amérique nag ñi ngi waa Canada nag ñëpp a ngi lay laaj. Buzz it barki démb ci signature bi, Buzz it barki démb ci fest bi nee na làmb ji ut la.
Kontaan naa ci yow.
Ah, fii nag Lamine Seck ak Père Pala buñ ca yeggee ak jàmm ñooy def direct bi. Kon yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ba ñu mën a ñëw mois d'août. Def bis bi muy feet bu rëy a rëy.
Mais noo gisee Sénégalais yi foofu? Noo gisee Sénégalais yi foofu?
Ah.
Sénégalais yi noo leen gisee foofu Sénégalais yi?
Waaw, Sénégalais yi daal ni ma leen gisee dañoo serein, nekk ci jàmm. Wax dëgg yàlla bari na sénégalais yu ma fi dajeel ñoo xam ne sax fàtte woon naa leen. Bi ma ñëwee fii ñoom laa dajeel, xale yu mbër yi, artistes yi, ñoom Seydina woykat, ñëpp a ngi fii. Mais jàmm rek ak salaam.
Seydina woykat mooy xanaa boobu woykat
Dëkk la Montréal yi, dëkk la boo xam ni dëkk bu am jàmm la, maanaam doo gis xuloo, doo gis xeex, doo gis lu violent, ñëpp ñu ngi ci jàmm daal.
Jamaïcain dafa bëgg a def demande parce que neen dafa am leneen loo xamante ne bëgg na koo jàllale. Jamaïcain defal demande. Père Pala ngi nii.
Demande lan?
Nee na dafa bëgg
Dafa bëgg lan?
Nga dugal pour nga dugal ko ci direct bi.
Aja na def dem na dugg, bu duggee ñu wax ak moom, parce que Jamaïcain fii ay waayam rek ñoo fi nekk. Waaw, ay waayam rek ñoom ñoo nekk fii.
Non.
Gars yi daal a ngi fii nekk ci jàmm, nekk ci salaam.
Non.
Waaw, fii nag macha allah, fii moom dëkk bu xéewale la, wax dëgg yàlla.
Aha.
Man nag maa ngi fexe ñibbisi ci semaine bi. Bu soobee Yàlla.
Non non Non, toogal ba ci kanam rek.
Non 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 non, yitte yi daa bari te borom kër laa. Mënumaa yàgg àll ci kàttanu borom bi. Maa ngi waaj pour jege si. Bës gise bës ñoo nekkoon. Wax dëgg Yàlla.
Mais père.
Waaw.
Gisoo làmb ji tey làmb ji bu père damay juum naan père Pala rek.
Waaw. Maa ngi lay déglu. Mais làmb ji liñ ci doon commentaire rek moo ci nekk. Waxoon naa ni ko Prince na maintenir distance. Na maintenir distance. Bu adversaire am jógee mu mën koo góolu dajeeg moom taf ko liggéey dal ci kawam. Loolu waxoon naa ko Modou Anta, ne woon naa ko wutil combat rapproché, jege sa adversaire lool, bu jógee nga mën a jàpp. Waaye Modou Anta dégluwul woon loolu, dafa ñëw maintenir distance ba cee bëre. Te Prince njool la moo xamante ne bu la nattee ba maintenir distance, heure boo jógee mu séen la, bu ngeen korantee liy tooy ci yow lay jógee. Heure bu la balee tamit da ngay gaaw a jeex, ndax moom bu la balee bu la ëñee rek yow da ngay jeex te moom day des. Looloo waral bu la sëfee poids am da ngay mën a dem. Te xale la boo xamante ni mi ngi ñëw, mi ngi yokk ci làmb, mi ngi gën a am offre, mi ngi gën a gëm boppam. Te Pikine bëgg nañu ko, mbooloo Pikine yëpp ñu ngi ci ginnaaw. Donc xale la boo xamante ni daal ci carrière am suñu ko jàppalee fu mbër mës a yegg ci Pikine, moom Prince moom mën na fa yegg. Wane na fulla, wane na fayda, wane na tamit teey, wane na dal, wane na jom ba combat bi ñëpp xam nañ ni mu ko entamé combat bu baax la bëre tey. Waaw.
Jamaïcain ngi noonu, Jamaïcain.
Amin.
Waaw.
Père Pala dafa dem Canada def fa 3 jours changé numéro. Laaj ko lu war a mu changé numéro.
Waxul dëgg. Waxul dëgg, waxul benn dëgg. Man changé wu ma numéro. Numéro ba ma yoroon moom laa yor. Moom nag ci ay pexe la ne. Pexe yooyu mu nekk nag, su fekkee yéen ñaar nga gis naa Jamaïcain muy raay bopp di wut lu mu xalaat a wax, lu muy wax rek na ko na wax lu mu xam, voilà.
Non père, man li ma wax mooy démb.
Ah.
Ah, ma ne démb.
Waaw.
Li Lirou Diane bëree yëpp dégg naa yaa ko conseil. Yaakaar naa gars yi pour jéem a fexe rataxal sport bi diggante Canada la ak.
Waaw, ba yéen sax ngeen ñëw tëgg si fi, mën nga fi ñëw tëgg si. Ndax promoteur nga te yàgg ngaa wër.
Léegi est-ce que Lirou Diane.
Ah.
Lirou Diane démb
Lamine. Lamine, dégg nga li Bakary wax, nee na il faut nga ñëw, mi ngi nii.
Démb li Lirou Diane def.
Jamaïcain moom dama fay soxloon comme adversaire.
Lamzo.
Mais Jamaïcain dama fay soxloon comme adversaire.
Coach.
Jam.
Yaag ama neex la, yaag ama neex.
Ah, ama neex, waaw, ama neex na moom daanu na ba pare. Xanaa kay Tapha Tine ngeen may waajal rek, Tafa.
Waaw, boo daanee ama neex ba jox.
Non Lamine, loolu bëgg naa ko wax Tafa ne ko Bakary nee na pare na.
Sooy déposé.
Lamine, wóor na Yàlla, xool billahi wallahi wa taala, wax naa ceeg bës mu leer mu dégg bu baax.
Non. Xanaa MMA lay doon, MMA.
Tafa lu mu bëgg MMA, lu mu ci bëgg rek.
Non, MMA, MMA.
Waaye Tafa, mais MMA moom maa ko man, wax dëgg Yàlla, MMA moom du mbiram. Du mbiram. Lamb la gën a gaawee sax que MMA, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Sa tànk yi ni mu jógee bu njëkk comme ba léegi yaa ngi ko.
Non, mais wóor na Yàlla, dégg nga, su ma bëree Tapha Tine bàyyi naa après. Tapha Tine moom su ma bëree moom bàyyi naa.
Non, léegi yaa ama.
Non, dégg nga, Tapha moom su waay su ma laaleeg moom mooy jeex.
Yow.
Waaw.
Yaa ngi sa diggante ak ama neex, bàyyil ba génn ci loolu.
Jëlaani ama neex génn naa ci bu yàgg, loolu tege naa ko.
Bis boo daanee ama neex, bër boo laaj Sénégal dina bëre ak yow, kenn du la bañ, kenn mënatu laa bañ.
C'est fixé pour le mois d'août. Combat boobu taxaw na.
Ne ko ama neex daanu na sax.
Jeylaani.
Alaaj Jamaïcain, ziar naa la frère.
Jeylaani, démb nag xaw naa la mer.
Ah.
Démb dama la mere démb.
Ah, lu tax?
Sama carrière.
Ndax mënu leen a liggéey mu rafet.
Waaw.
Mais xaaral di conseil Lirou Diane.
Pour mu door tubaab bi.
Pour mu door kii.
Xale bu ndaw xool.
Te Dóor bokkul ci bëre bi. Liiru démb victoire bi da ko.
Tricher.
Non, liiru da doon kii rek, da doon kaf noonu rek. Mais Lamine, nuyu naa la, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi Ñu lay seetaan yëpp, maa ngi leen nuyu.
Jiiri.
Adversaire am Manuel Badar dafa tiit.
Non, daa tiit, dafa tiit, loolu tax liiru daan ko. Xanaa xamoo loolu tax liiru daan ko.
Moom moo daan bopp.
Am na lu mu tiit.
Mais Manuel bu ko liiru xamalul woon noonu. Comme combat bi mën naa metti de.
Mais nag liiru après foog ngeen wutal ko ku dëgër nag.
Non, liiru jaan combat bi ñëw, maa ngi nii doon naa wax ak Tafa Gueye numéro 2 léegi nii.
Ah.
Combat boobu lañ bëgg a taxawal quoi.
Waaw.
Tafa Gueye 2.
Waaw, ba tey.
Waa léegi jëlaali.
Waaw.
Liiru, dama gis ngeen indi woon benn adversaire ba waa ji di takk ngem ba ma gis liiru aalu leen.
Waaw.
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 Ci image bi quoi.
Non, parce que liiru ba bëri siis bi la doon bañ, jàppanteeg waa ji ba pare combat bi arbitre bi de sifflé, loolu la doon bañ.
Ok, léegi
Ah.
Am na adversaire bu ma
Ah, kan la, kan la?
Jamaïcain daa mel ni sa airport yi damay kii de.
Waaw, day daw.
Jëm sa airport day daw de.
Kan la?
Ma démb gis naa benn adversaire ki doon bëre caatu.
Adversaire bi kan la?
Ki doon bëre caatu Momboy bëggutoon a bëre liiru.
Non, kooku liiru da kaa gis mu toog, liiru ne non, kenn wax ko woon kooku.
Kooku man liiru jaan.
Dafa lank, liiru dafa am fulla si boppam de, ne leen kii ngeen ma waxoon kooku laay bëre. Liiru fekk na waaj na ko ba pare, waaj na ko ba pare, wax na dëgg. Doo waaj mbër ba pare nga ñëw ñu bëgg a changer adversaire bi ci 2 minutes.
Léegi gis nga engouement bi bu leen ko bàyyee ba mu sedd.
Ma ne pour ñëw moom
loolu lañ ko war a bousculer, gars yi tàmm ko commencé.
Oui, non,
Comme événement bi jeex na, comme jeex na, du ngeen ci
Man loolu moom.
Du ñu téye kan, ñu téye kan, parce que sa kii day sa wax ji day dagg.
Passeport père Pala.
Passeport père Pala bi ko téye comme affaire bi jeex na.
Ñu téye ko de ah.
Passeport bi
Waaw, jox ko père Pala, jox ko père Pala.
Xaaral ma jox ko père Pala.
Waay.
Père.
Waay, maa leen di dégg.
Père, gars yi laa wax, est-ce que doo leen jox sa passeport bi ñu téye ko?
Ngan lan? Ah ah.
Sa passeport bi doo ko jox gars yi ñu téye ko.
Fii kan moo fi jël passeport am di ko dénkaane? Kan moo ko fi yor passeport di ko dénkaane la ba may jël sama passeport di ko dénkaane? Ah.
Ah.
Bàyyi yii Lamine, bàyyi Lamine yi mu lay puus ci suuf ngay jéem a dugg ci samay affaire. Waaw, man yooyu tax maa jóg fi mu ne yaag Lamine yëpp ci ay pexe ngeen nekk, waaye bu ngeen ma moytuwul dinaa leen wan ni man nagu mag laa, damay yàq mbopp.
Musuma ko defee.
Ah, gars yi dañ ne ma père Pala daa bëgg a samp de.
Samp damay samp.
Non, père Pala jame père Pala mu ngi nii, Jamaïcain mu ngi nii, père.
Waay.
Yow yaa wax Jamaïcain lu liiru jaan man rek mën naa ko.
Waxuma ko. Waxuma ko.
Jamaïcain ngi.
Waaye Jamaïcain mii de, waaye yaag Jamaïcain benn ngeen, ci ay pexe ngeen ne, ci ay pexe ngeen nekk nii.
Père Gueye. Ay blouson.
Waaw. Waaye seeni pexe dara du ngeen ko réussir.
Mais père Pala nag, yow en tant que papa ak doom, dama lay ñaan benn affaire: toogal benn 3 mois, coowul Covid bi jeex, nga ñibbisi ci dëkk bi.
Waaye mbaa li jàmm la, lan lay toogee 3 mois fii ci Montréal te yor sama liggéey, yor sama kër, yor samay affaire? Yow xanaa dafa am looy fexe ci man? Tooguma.
Non.
Yaa Jamaïcain ci ay pexe ngeen nekk, waaye gis nga pexe yooyu ngeen nekk lépp dina këpp ci seen kaw.
Non, dama
Su ma leen jógalee ngeen xam ne jógal naa leen.
Père kay bu ñu jugal ndax ndesitu butéelu Montréal bi gars yi.
Xale yi seen bi leen liiru la daa njool de.
Waaw, baax na.
Non père, yow xajoo si ñun père. Père, bu ñu jógal rek ndax Montréal.
Ah, moo gën de. Waaw, loolu rek.
Mais man Bu ma sañoon nga toog 3 mois.
Waaw góor, yow 3 mois arrangé wu la, parce que tey déglu naa direct bi yëpp ngay juum naan père Pala, père Pala, ba ñu naan la père Pala newu fi.
Père
Kon kay yow bu ma toogee
Père Pala, man gis naa ñu déposé Canada un an kenn.
Kenn lewuñ.
Léegi loo bëgg a wax ci loolu?
Ne da Nga am gàllaaj.
Deux ans kenn. Père Pala dugal une semaine ñu ne ko góor gi kaay.
Gàllaaj. Ay xale ngeen, bàyyi leen waxi gàllaaj, xale du dugg ci yu mel noonu. Bàyyi leen seen pexe yi ngeen nekk te génn ci affaire gàllaaj. Ah.
Non, ñun yoon bi nga Pexe yi.
Mais père.
Ah.
Père Balla.
Waaw.
Tey lambu tey ji dafa bari sëriñ yu waxoon ne Modou Anta mooy daan.
Waaye yow, sëriñu tariyàq yooyu rek ñoo koy wax. Ay sëriñu tariyàq. Koo xam ne xamoo loo reere bi.
Man bi ñu waaj
Li am suba nañ ko bàyyeeg suñu borom.
Dëgg la.
Lamb ji dafa bari ay tariyàq. Waaw, di wut bës, wax loo xamante ni dara du ci dëgg, bu ëllëgee bu ñu vaar la ngay welaxle. Yooyu amul sens.
Man de gisoon naa ko ne ma keroog ci la mu ne ma kenn du ma nee na ma mu ne ma woon kenn du ma vaar.
Li am Ah. Mu ni moom kenn du ko vaar.
Benn waay. Waaw, loolu la waxoon, mu ne ma enregistré.
Fulla Ba wax la ni la dooma vaar.
Ma enregistré ko.
Fulla jooju nga war a am ba vaar ko, ba nit ñi xam ni kii li mu waxoon du dëgg.
Li mu waxoon.
Lamb ji daf ci bari ay sëriñ yoo xamante ni bës la ñuy wut ci kaw mbër yi pour am ci teraanga. Am na ci nag ñoo xamante ni ñu dëggu lañu, duñu wax lu ñu xamul, duñu dugg ci lu ñu xamul. Waaye toog li war a am suba nga koy xëccoog suñu borom, suñu borom dalay weer. Ñi waxoon ni Modou Anta moom mooy daan, daan nañu Modou Anta, nañu génnaat am jom, am ngor, am fulla, wax ni maa ko waxoon waxeet, maa waxoon waxeet.
Kon ma génnee vidéo yi, ma génnee vidéo yi.
Waaw. Ah ah.
Vidéo yi ma génnee ko.
Génn ko, da nga ko war a génne.
Ma vaar leen.
Sinon complice nga, sinon yow complice ngay doon. Génne ko, waaw.
Waaw.
Na nga ko génne ah.
Force reste.
Voilà, ah.
Force reste.
Force reste à la loi. Loolu mooy Canada.
Kontaan naa ci yow, Père Palla. Kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow, ba suba ak jàmm.
Waaye fii la ëppee, maa ngi lay ñaanal. Waa Canada yëpp nag dañu bëgg ci yow, ñëppay waxtaan ci yow, macha Allah. Démb làmb ja dama ni est-ce que Lamine fii du dem, parce que ni ñu koy tuddee ci biir làmb ji dafa ëpp.
Alhamdulilah.
Bi làmb ji tasee 30 minutes nit ñaa ngi taxaw, mais ku ma nuyu Père Lamine, Père Lamine rek lay dégg, macha Allah. Loolu nag liggéey la ak expérience ak xam li nga bëgg, xam li ngay def. Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale la ba ñu mën a ànd maag yow fii ci journée yi nga xamante ni war nañ ko liggéey fii ci Montréal, ñu ànd ci liggéey ko ak Jamaïcain yëpp sax nag, macha Allah.
Amiin yaa Jërëjëf.
Ñaan tout cas daal nit ñi ñu ngi lay, nit ñaa ngi lay bëgg fii à 200%.
Jaajëf.
Jërëjëf, kontaan naa, merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.
Même président buy ñëw.